Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Champion dafa mën a bëre. Te tey day jël ay adversaires yoo xam ne moom ñàkk am adversaire moo tax muy bëre ñoom. Te tey moom dafa am wàll ci làmb. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat, mbër, bul découragé, fi nga teg sa tànk foofu la. Lépp lu am rek xamal ni Yàlla la. Mun nga daan ku nekk te ku ne tamit mun na laa daan. Nekkal sa entraînement rek. Saa su ma la gisee, bi mooy deuxième fois ñu gisee, te saa su ma la gisee damay gis état de forme. Kon amal ci beneen champion bi nag mooy Mathieu. Ma dama ko sonal nag. Li tax ma sonal ko moom, wax dëgg Yàlla, dafa bokk ci mbër yi xam dafa leen di cadré. Tey bu am woon performance wala bu nekk woon mbër, du ma ko sax faal, du ma ko sax lijjanti. Mais dama xam ne dafa nekk ci yoon te mbër la, champion la, ndaanaan la, mbër. Itam gën a la góorgóorlu rek. Xam nga combat de relancement diggante yaa kii Jokal aca di la bëggee keneen ki tamit ñi mais mbër mi.
Ñan ngay àndal? Ñan ñaar ngay àndal? Kaay leen.
Président.
Waaw, kaay leen, waaw.
Waaw, ma acca bokk.
Ñaari ñaari.
Mais mbër, balaa ngaa dem, waaw.
Non, mbër.
Ñaari ngay àndal, waaw. Ñëw leen, waaw.
Péral day ñëwaat. Péral day ñëw.
Mais mbër.
Péral moom kii boppam day dugg boppam après.
Waaw, non, Père Ali xam nga mooy signé contrat bi après. Moom day toog ba war a signé, ñu woo ko mu ñëw quoi.
Ok.
Ok, ñëw leen nii.
Non, laajal ko gaaw.
Mais champion bi, xoola, aada laa doon jël fee léegi.
Waaw.
Aada nee na lu la mbër musta def dara la ko def fee si digg arène nationale bi. Aada mooy wax. Ma ne ko Lac de Guiers 2 toj na Fass, mu ne ñoom moo ko waa Fass la, lii maag moom la.
Ah bon?
Loolu la wax de.
Dinaa ko dóor ba mu tëx. Dinaa ko dóor ba mu tëx.
Dóor ba mu tëx. Dégg naa mbër, dégg naa lu nekk, dinaa ko dóor ba mu dee, dinaa ko dóor ba mu daan, dinaa ko dóor ba mu tëx. Tey laa koy doog a dégg.
Loolu beneen affaire la.
C'est bon. Président du yàgg moom, taxawaay du yàgg, day taxaw ne 5 minutes rek.
Kon dinaa ko dóor ba ñaar seen version rek nga xam ne ñaari mbëri par la. Beneen bi mooy combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat de revanche lay doon.
Revanche par procuration.
Waaw, par procuration, ndax Lac de Guiers dafa am lu mu jot a def biir Fass. Daan na fa Papa Sow. Mook Tafa Gueye 2.
Babacar Diallo.
Mu ñu bëre. Mu mais foofu noonu après doon def xaw ma recours xaw ma quoi, mais daan na Tafa Gueye ak Babacar Diallo ak Léegi nag boo xoolee dafa daan ñooñu noonu.
Non, Tafa Gueye da koo daan.
Ada Fass ñëw dugg Géejawaay daan ki nga xam ne mooy champion moo di Gouye Gui. Kon mu nekk combat boobu combat de revanche, ñoom ñaar lamb bu doy waar. Après ci kanam dinaa leen wax ku ci nekk lan la war a mën a moytu sa morom. Combat bu neex ngi noonu bi champion, kontaan ci yow.
Ay dara, mais dóor bi man moo ma jaaxal.
Dóor mu daan, waaw, mun na nekk. Lamb lu ne mun na nekk. Dóor mu daan mun na nekk, mais combat bi dafa nekk combat boo xam ne Lac de Guiers ba mu daanee Babacar Diallo dafa jug, ñu jox ko ne ko kaay ñu jox la nees pour nga mun a dugg. Ci la ñëwee jàpp nees daan ko jël bu rëy. Gars yi naan booy bi kan la, ñu ne leen kii mooy le puncheur du Waalo. Mu jug fa gas jël ko ne ko pour nga mun a woon yow sa performance na la dugal ci kalaaf. Lac de Guiers ba muy dugg ci kalaaf te la fekkee Tapha Tine daan ko, fekk fa ñoom Yékini Junior bi nga xam ne moom moo nekkoon favori ci kalaaf, mu daan ko, mu daan Issa Pouye mook Zos, ñu dem final, ci la daane Zos. Gars yi naan booy bi bàyyi leen ko xel. Depuis loolu ba léegi Lac de Guiers mu def ay performance ba yëg. Ada Fass nag ba ko bàyyi paata daane, mu ñëw Onde le Fou moo ko def mbër. Dafa daan ba ko Onde le Fou daane rek, Ada Fass ci la xamee fan laa war a jëm. Mu jigéen ñu jox ko caatu ngéer, mu rectifier boppam ci combat boobu noonu. Depuis loolu ba léegi ci la tegee ay dynamique de victoire, daan ay ñoom Jokal, ay ñoom Tapha Mbeur. Te boo xoolee fi mu teg tànkam ba léegi tegguwu ko. Mu nekk combat boo xam ne combat mag la ak xale. Mais man li may wax Ada, Lac de Guiers li koy daan du ay wax. Lii daan Lac de Guiers numéro 2 Doudou, boo bëggee dégg-dëgg mooy entraîné lu wow kongu, entraîné lu leer ni midi.
Mais li Lac wax.
Entraîné lu met mbet, parce que grand contre petit la. Loolu lan la bëgg a laaj? Loo bëgg a laaj?
Dama ne li Lac wax léegi-léegi dinaa ko dóor.
Waaw, Lac de Guiers nag lépp pour jaay combat benn côté, mais moom mun na dóor Ada Fass mu daanu. Ada Fass tamit mun na dóor Lac de Guiers mu daanu.
Ok.
Parce que bu leen fàtte tamit Ada xale la te màgg na. Mais lu mu nekk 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 xale, bëgguma Ada gars yi def ci xelam ni que ni man maay xale. Lac de Guiers bi ma gis ni wax dëgg neex Yàlla.
Ok.
Xale la comme moom quoi.
Ok.
Waaw, mi ngi noonu.
Jërëjëf Aïdara.
Mais di la bëggee, di la ñaanal jàmm.
Fii la ëppee.
Rang muy gaaw ajo.
Ci koo xamante ni bii sa combat jàppaguñ sax date, nga mel ni dimanche ngay bëri, loolu causé na ma problème. Mais ba ma fa jógee ñu dugg ci Lac de Guiers numéro 2, man moom damaa waaru parce que Lac sama loxo bi da koo naroon a damm. Gars yi da ngeen gis làmb ju doy waar parce que Ada dafa am lu ma ko laaj. Ah, Ada dama ne ko Lac de Guiers dafa cadré Siteu, dugal dóor koy crochet gauche, cadre crochet gauche, Siteu génn làmb ji abal ko ba Siteu ma mujj perte par ay points. Ndax bu la Lac de Guiers de cadré daw wut si la, nan ngay def? Mu ne su boobaa danaa ko daan jël bu rëy. Loolu la ma Ada wax. Mais sa waay, làmb ji nee naa la lu nit ñi yaakaaru danañ ko gis si làmb ji.
Mais moom mi ngi wax mu ne dóor mu daanu, ndax combat bi gëm nga dóor mu daanu ku ne?
Pourquoi pas? Pourquoi pas? Ada Fass dafa ñeme, Lac de Guiers de xeexkat la te dóor mu daanu nag kaay ma xamal la de, ku nekk mën nga kaa def sa morom ndax sa doom sax mën na laa dóor ba kaaw. Waaye nag yaakaar naa ndaama ak njool moom bu ñuy bëree, li may yaakaar du ma neex quoi, loolu du dal sama xel.
Cey.
Waaw.
Lan ngay wax Gaston Production bi tëgg combat bi?
Ay ndaanaan lañu, wax naa leen neneen nekkuñ benn promoteur boo xam ne dañuy jël rek jël benn groupe di leen tëgg ren, di leen tëgg déwén, di leen tëgg déwén jéeg. Dañoo jël cuqati xool li gën a neex ñu tëgg ko.
Cey.
Na leen bàyyi xel de.
Na leen bàyyi.
Parce que ki tëgg Reug Reug ak Boy Niang, ñu wax nga teg ci claf, ñu wax nga teg ci Thiat Daouda Fall ak Amaneex, ñu ngi di Lac de Guiers 2 Ada Fass, kooku nañ ko bàyyi xel.
Cey bàyyi naar.
Waaw.
Lac arrivé. Lac mooy noonu ci oto bi. Mooy noonu ci oto bi. Mooy noonu. Géejawaay yaa ngi nii. Macca Macca yegg si nañ. Lac de Guiers yegg si na. Makan a ngi noonu. Makan a ngi noonu. Makan a ngi noonu. Ak ca bër. Lac de Guiers yegg si na. Lac de Guiers yegg si. Waajuram. Ndeysaan.
Mais gëj nañ gisante. Ça va bien? Ça va, maa ngi nii. Ça va? Xoolal, da ngay teg bant bi, xoolal man ak yow ñu course. Loolu yëpp mën nga ko. Waaw, loolu yëpp mën nga ko. Waaw. Mënoo ko.
Papa Lac de Guiers moo yegg si noonu. Lac de Guiers moo yegg si noonu. Lac moo yegg si noonu. Lac de Guiers moo dugg noonu. Papa Lac mooy dugg noonu. Macca.
Ndeye.
Macca, naka mu?
Waaw, sant Yàlla rek.
Depuis Tivaouane.
Naka affaire yi depuis Tivaouane kay?
Lépp jàmm.
Naka activité yi?
Nice.
Door mu daan.
Lac ngeen indi.
Waaw, gis nga de. Moom la ñu indi de, gis nga de. Waaw, mooy yoon.
Géejawaay.
Géejawaay, waaw. C'est la Géejawaay, waaw, toujours Géejawaay.
Encore Géejawaay.
Oui.
Ndeysaan, mbooloo boobu lu leen ko may?
Géejawaay rek. Xam nga affaire yi moom wax ji moo bari rek, mais ñun moom waaw, couleur bi rek a ñu ñor, muy zone bleue bi. Chaque jour moom la ñuy reyante, moom la ñuy jaayante.
Ndeysaan.
Couleur bi rek a ñu ñor quoi.
Coow li bari na. Waaye teewul yéen a ngi defar saa su ne.
Waaw, te tey mu tey defaru du mus a ñaaw.
Walaay.
Waaw, parce que ku xamul lu ñaaw moom du mus a ñaaw. Day defaru rek incha Allah. Te li si kanam raw rawuli bët. Luy defar rek la ñuy gis. Duñ mus a gis luy yàq.
Ada Fass ngeen di am grand contre petit la.
Waaw, grand contre petit la, loolu mis nañ ko. Yàgg nañoo may ay petit sens. Yaakaar naa petit échec yëpp si ñun lañ jaar.
Waaw.
Waaw yee. Kon du gan si ñun. Grand contre petit du gan si ñun.
Du gan si yéen. Jërëjëf, mi ngi noonu Mathieu. Gis nga ko, ñu ñaan ak Lac de Guiers 2. Ndeysaan, mi ngi noonu di def ay débat débam. Lac 2 de retour. Ku xam Lac xam ko ci bëre. Mi ngi noonu. Grand combat bu ne bëre na ko, macha Allah. Yàlla na yokk. Waaye gis ngeen ko, mi ngi noonu def ay débat débam. De Guiers.
Am na.
Ay Ndiaye, ay siyaar. Jaajëf jawriñ. Gis ngeen Lac ñi la àndal. Gis ngeen ñoo ngi nii. Ma ngay def ay débat débam ndeysaan.
Noonu. Lac, ñoo ngi lay siyaar.
Waaw. Waaw, naka mu?
Lac, nice.
Jàmm.
Nice ko.
Aywa. Jàmm.
Lac a ngi noonu di dugg, Lac de Guiers a ngi noonu di dugg, mbokk yi.